Sëy bu defagul 2 fan, coow commencé cee juddu, mu di diggante Ngaaka Blindé ak Fatel Sow. Ay xibaar yu yees yu tukkee, mu di ay nit yu ci def ay révélation. Benn jaaykatu oto bu ñu fësal ci ay nataal, ñu dekk ko ay micro, muy wax ci Ngaaka Blindé ak i mbokkam yi jël si woon oto ba, ndaka la ñu def ba jël si oto bi ba dem yóbbu ko kër Fatel Sow, dal di koy décorer ne Ngaaka Blindé moom la may ki nga xam ne moom moo di kile di Fatel Sow. Jaaykati oto bi dal dinay démentir ci ay kàddoom yi nga xam ne tënk na ko. Nee na ay xaritu Ngaaka ñoo ñëwoon, ndax moom dafa yor parking di jaay oto. Ñu ñëw ne ko dafa am ku bëgg jënd oto bi ngir maye ko premier cadeau, ndax ki jël si woon oto bi xaritam la, mu dal di koy jox oto ba. Ñoom defuñu lu dul toog rek gis information yi tàmbalee daw ci réseau yi, ñu gis ne oto boobu moom la Ngaaka yónnee kër Fatel Sow. Ñu gis ca oto ba ki nga xam ne moom moo di Matadi, waaye leeralul ndax Matadi moom moo jël si woon oto bi ci parking bi am déet. Ndaka noonu nee na ba mu xëyee ci la ñu dal di fexe ba ñu delloo si waatal leen oto ba. Buzz la wala du buzz? Moom Ngaaka Blindé ba tey kenn dégg gu ko mu yey ci yàb bi. Ndaka noonu ki waral mbir mi di Fatel Sow. Waaye lum ci mënti doon, moom mi wax wax ji nëbbul benn yoon kàddu yi nga xam ne wax na ko, ndax dal dina koy fësal ci ay micro, waaye itam ay caméra yu ñu ko samp, muy wax coow li ndaka la tëddee. Nee na mësuñoo jënd oto bi, oto bu weex bi nga xam ne moom moo doon def buzz ci réseau yi ba ñëpp doon ñaanal Fatel Sow sëy bi yàlla na am barke. Waaye itam ñenn ñi doon ko ñee ci premier cadeau bu dun biñ ko jox, mu di oto bi ñu doon wane 3 millions pariru or. Waaye coow li comme mi ngi wëy di jolli, nit ñi di commenter, ñenn ñi jàpp ne waa ji jaay oto bi wala moom mii ne moom oto bi warul woon génn doon def yooyu les révélations ak lu mu ci jublu. Waaye ñeneen ñi jàpp ne itam moom Ngaaka bu dee moo def loolu dafay yàq li nga xam ne moom moo di image am, ndax ñëpp xam nañ ko te warul woon dugg ci buzz ngir wax ne dafay maye oto. Ñenn ñi wax ne à chaque fois lu ni mel mënul ñàkk, ndax jigéen ñi dañoo am complexe, surtout bu ñu siiwee que ñu leen di takk te joxuñu leen premier cadeau bu duun. Waaye góor ñi itam am nañu complexe ci bu ñuy takk ku siiw duñu ko yóbbul premier cadeau bu duun. Ñu jàpp ne nag loolu undu oto bi. Waaye ñeneen ñi di wax, mu di fans yi Ngaaka yi, Ngaaka ñàkkul lu mu jëndee oto boobu, kenn xamul lan moo nekk ci biir. Ñi ngi wéy di leen ko toppal boobu li xibaar ba lépp lu ci yëmbaat dinañ ci dikkaat ànd ak yéen ngir andil leen ci ay leeral. Ci ak fàttali, moom Fatel Sow actrice la ci série Virginie, waaye itam ci valeur, nekk itam ab woykat. Fatel moom Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhla nee nañu moo daganal digganteem ak ki nga xam ne moo di Ngaaka Blindé ci Touba Mbacke. Woy leen di ànd ak ñun, abonné, activer seeni cloche, mën a am suñuy vidéo.